Sa permis de conduire, assurance, sa carte grise ak sa extrait de naissance, sa carte d'identité nationale, tout de suite, rapidement, allez. Ñu leen def di rouler ci tali bi, nekk fi di dawale nu mu leen neexee, di jéem a jaay affaire de gangster. Ah, yor oto de luxe tax na ngay daw lu la neex di ba pararar.
Waaye bul bëgg sama oto bi.
Dimbali ma, sa frein à main baaxul. Un première infraction, deuxième infraction, yow yaay Modou Lo yow.
Xanaa xamee woo Modou Lo.
Waaw, man xamee woo Modou Lo. Modou Lo daa tol nu nga tol. Modou Lo ëpp la fap dàq de ci affaire bi, ñëpp xam ko nga may Modou Lo. Yow yaay Modou Lo. Nii ngeen di def di jël photo jàmbur di def ci seen ay permis wala dara di jéem a affaire yooyu mooy lan? Yow Modou Lo la ëpp 100 000 yoon. Modou Lo daa tol nii nga tol. Descendre la voiture, wàcce la def ma ko rapidement, circuler waaye circuler. Beneen porte bi. Yow yaay Modou Lo yow.
Xamee woo Modou Lo.
Jusqu'à c'est sûr que yow yaay Modou Lo. May wax nga Modou Lo daa tol nii nga tol. Bàkku Modou Lo bi rek gun teg gi, xam nga bàkk bi yow?
Ah, moom nga ma koy laaj.
Ah, kon yaa moom bàkk bi yow.
Sama bàkku la. Waaw.
Daaneel bi droite lay jëm wala gauche? Rek gun teg gun, rek gun teg gun, rajagu rajagu jag jag gun, rek gun teg gun. Gauche la ko yóbbu wala droite? Fan la ko ci yóbbu?
Foo ko yóbbu baax na.
Foo ko yóbbu baax na. Eh, pourtant wax na dëgg de kii, pourtant loola de xarañ loo dégg nga de. Mais wuy ma, attention de, bu ma lay tàpp nii nga defati dama lay neexal wala di la jéem a baaba wala di la jéem a kii dara faale ma la. Ndax yàgg naa laa wër ci Sénégal, partout dans le Sénégal wër naa la, ndax am na infraction yu bari yoo xam ne yaa ngi koy def te newoon naa bis bu wala gisee naa la wër, naa la ko wax, naa la collé motif.
Man
Infraction yu garaaw laa la wax nga xam ma lan yàgg naa laa wër.
kon yëguma loolu.
Dem naa ba tey ba Njaay seen dëkk bi, am naa fa 15 jours teguma la bët. Foo newoon?
Aywa, man loolu yëguma ko kon.
Infraction ni war a xoolal barki Demba Ndiaye yàggul dara Sénégal kenn lekkul jën, kenn mosul jën, ndax gaal yi kenn demul géej nappiwunu, ndax sa làmb jooju Modou Lo mooy bëre kenn du dem géej, Modou Lo mooy bëre kenn du nappi, ba tey nappiwunu kenn nappiwul ndax yow kooku infraction la. Jour boobu yaa xam Sénégal yebooy. Yàggaatul dara laa lay wax nii ci fan yi le 7 avril convoqué naa la ñëw, convoqué naa la le 12 février di ko, convoqué naa la le 27 mars di ko, convoqué naa la le 5 avril ak le 23 avril di ko, nga teg ko fan. Troisième infraction la départ topp jëm Njabi Fall, Gaddafi, Xàll Mbaar, Kandela Beek, Tuube Fall, Guyot, Bella Xool, Ndaat, Njaloor, Njeng Jaw, Xasim, Njàggan Toog, Tukulóor. Dëkk boobu mën naa ni dëkk bar ña ngay raaf, ña ngay jeex ndax xarañ loo, xarañ loo, xarañ loo, xarañ loo, xarañ loo, yow nga teg ko fan. Ah, yow même boo amul combat sax da ngay jaar ci tali bi buusal circulation yi, oto yi duñ mën a dem, oto yi duñ mën a dikk, te loola infraction la.
Man loolu yëguma ko, yëguma ko.
Agent yi bàyyi la ci, mais man du ma la ci bàyyi. Ah, mais wuy ma, xam naa ne yow loo xarañ loo, mais wuy ma, attention de, xoolal doon naa la bëgg a gaa dóor ci gris bi, mais du ma ko def.
Da nga ma jégal rek.
Xamal tax damaa bëgg nga jàppale sa tonton. Man xam naa ne xoolal bagage yi bu fekkente ne ndomba goo may abal la wala saafara soo may compal wala bu dee sax nga toqal ma ci capuchon bi sax baax na ma guux ci quoi. Xoolal 65 ans def naa ko ci brigade bi, nekk brigadier 65 ans laa la wax de, 65 at. Foofu ba léegi avancé wu ma, samay grade yokkul, sama salaire yokkul, sama dara yokkul. Loo jàppaleel sa tonton waaye mu am bayre.
Mais yow dafa mel ne yaa ma bëri ay bagage sax, yow li nga tax man yoruma.
Yii xoolal dama leen a takk pour la forme nii rek pour nappe, mais xoolal yii varié nañ, jeex nañ tàkk, seen date seen délai dem na.
Waaw, lu varié nga dindi ko, lu varié kay nga.
Ah, mais nu ma koy dindee damay baroon rek ci biir, xam nga bu ko defee ci nappaale.
Mais yow da nga bari wax. Mooy affaire bëggul wax.
Non, wax de du ma wax de,
Non, yow ni ma la gisee nii, yow da nga bari wax.
du ma wax. Kii xoolal, xoolal kenn du ko yëg. Man xoolal affaire bi lan laa lay xamal, boo ma ko joxoon gaa moom sama papa moom laa xam ne mënu koo bañ a yëg, ak sama yaay léegi ak sama soxna yaayam quoi. Léegi après yaayam am naa samay xarit yu nekk TFM, ay Leuz, ay ñoom papi gaa yooyu ñoom dinaa leen ko expliquer. Am naa samay ay copines yu may àndal, ay Bobo Gueye, ay Ndeye Khady Kébé, ay ñoom xayri, dinaa leen ko expliquer. Ñoom Pape Nguer ak ñoom Cheikh Mbacke ak ñoom Mara ak gaa yooyu dinaa leen ko expliquer. Père Tafa Diop sama manager la, dinaa ko wax. Am naa sama benn xarit bu nekk Londres, dinaa ko woo téléphone, dinaa ko wax ne ko loo jox na ma ay bagage. Am naa tamit sama xarit yoo xam ne ñi ngi diggante Kébémer ak Ngumba Geewul, ñooñu dinaa leen ko expliquer, wax leen ko, mais ñooñu dong laa koy wax.
Du ma la jox suma yëf, yow ñu ngi fi lim yëpp man na àdduna. Yow daal bàyyil noonu rek, maa yow après naa fi jaarat incha allah ñu gisee.
Waa jàpp ci waay, jàppale sa tonton rek yow tamit.
Comme li ma la wax rek, samay affaire bëggul wax te yow mii da nga bari wax itam la.
Wala nga boole ma ak kii nii.
Yow jàppal ci lee rek, après nañ gisee incha allah.
Waaw, pourtant mënoon nga ma kii de, man wóor na yàlla ndomba gi wala saafara si moo ma gënaloon xaalis bi de.
Waaw, naa fi jaaraat, non jàppal ci lee rek après. Yow amul solo, après nañ gisee waat.
Kon de boo fi jaar danga may indil ci saafara si.
Waaw, bu neexee Yàlla incha allah.
Même boo solee ab siwettement bu ñaq sax ci tooyaayu ñaq bi nga aal ma ko ma sol ko quoi.
Incha allah amul problème.
Waa jàpp ci waay loo.
Naa fi jaaraat, naa fi jaaraat incha allah.
Même xoolal boo añee ba macaat bu macaat mi desee nga dencal ma ci ñeex mi quoi, ma mos ci quoi, ma taasu ci barke bi bégee.
Amul benn problème, amul benn problème. Waaw, dama yàqamte nag, maa ngi dem ah.
Ay jaajëf fa, amul problème. Wuy ma, boo ma jàppale rek Yàlla jàppale.
Dégg naa la.
Te xoolal bu ma demee ba nekk commissaire, xool naa nekk sa manager, nekk sa garde corps en même temps, dégg nga?
Incha allah, incha allah.
International la, garde corps international. Xoolal man damay xeex bay naaw, damay bëre bay naaw.
Affaire dama yàqamte nag, jërëjëf.
Waaw, nee na xoolal attention.
Dama yàqamte, dama yàqamte.
Eh jaajëf tee, waaw bégee de, jaajëf waay, jaajëf loo, jaajëf waay. See tet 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 man am na lu ma man dee naa tey, mais man booy bi dama ne ko woon dama koy ñaan ci sekk bi mu mosal ma ci ma mën di sekki, te xoolal booy bi dem na. Day loo.